Suivre ci MPROD ak ETDR Média, di wax gars yi ngeen yokku abonnement yi, aimer, partager, da ciy am solo. Démb ñu ngi woon 2STV, mu amoon face to face bu fa amoon bu mag diggante Ñaa bu Ndaw ak Tafa Mbër. Après face to face bi nag, am na lu fa xewoon. Ñu doxantu ba fii ñëw seet ci ki nga xamante ne mooy Fatma Dia, fas ne waxtaan ak moom. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci MPROD ak ETDR, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Fatma, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ah, El Hadj Sall, ñu ngi lay nuyu di la fay, du nuyu internet yi ñuy suivre à travers MPROD ak ETDR, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama kilifa, sama responsable moral mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi xam te ñoom ñoo nekk ci kaso yi, plus particulièrement suñu frères yi nga xam te ne ñoom ñoo fa nekk. Kon li ñuy wax rek, ku ci mel ne Liss Ndiago, di ko wax làmb namm nañ ko, ndax combat am nag, wax dëgg Yàlla nag, bëgg nañ combat am taxaw léegi mu ñëw rejoindre nañ, ndax namm nañ ko bu baax a baax a baax. Di ñaan ak ki xam te ne moom mooy Bébé Diène, kon ni ma koy waxee rek, mooy mu nekk demande nationale. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom Bébé Diène, comme que dafa tawat, ñu ngi ñaan rek gars yi defal ko benn kii bu ndaw rek, ñu bàyyi ko mu ñu ñëwaat, xam nga, mën a wér, mën ñoo rejoindre at. Donc ñu ngi koy ñaanal ki xam te ni moom mooy ministre de la Justice, di wax rek mu gën a focus ci Bébé Diène, ndax dafa tawat. Waaw, dafa tawat, hospitalisé woon na hôpital Abass Ndao. Waaw, xam nga, defoon na benn opération. Di ko wax rek ngir Yàlla war a suuli, nañu bàyyil Bébé Diène mu ñëw faju, su fajoo pare sax ñu yóbbuwaat ko. Mais en tout cas Bébé Diène ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ardo sama doom ji, ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla indiwaat. Di wax rek famem ñoom it ñi ngi may woo, di wax rek ñun làmb ñu ñëpp ñoo far. Xam nga, Tafa Maada, Bébé Talfa Arafas, Bébé Jackson libéré nañ ko. Xam nga, di wax rek comme suñu wax ci def na impact, suñu frère yooyu daal ñu ngi leen ñaan, ak képp koo xam te ne yaa ngi fa. Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy ñaanal moom it, dañoo am cofeel ci moom.
Cheikh Diallo man.
Pape Cheikh Diallo moom it ñu ngi koy.
Ñaanal mbëri rek.
Non, Pape Cheikh Diallo tamit dañ koy ñaanal, parce que man fan si Pape Cheikh Diallo laa woon. Kon li ma wax, man nit du ma ko jugé ci li nga xam te ci li mu nekk, ndax kon li ma wax rek, bu dee benn jour sax bégal nañ ko, moom it ñu ngi koy ñaanal mu génn, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci kaso ba daal, ñu ngi lay ñaanal nga génn rejoindre sa famille, rejoindre atal ñu. Waaye di nuyu ñëpp daal, macha Allah.
Mi ngi noonu, am na solo. Démb 2STV yëngu woon na, Gaston Production, muy Makan, Ñaa bu Ndaw ak Tafa Mbër. Suivre woon nga face to face bi?
Waaw, munu waroon naa ñëw sax, parce que dama bëggoon a ñëw, mais démb daa am fu ñu demoon, man ak Thier, guddee fa Apix jëli woon tappe taqe, ñu guddee fa trop. Ndax ba ma ñëwee sax, Papa Dia ba kii bi mu defoon commande bi mu defoon, mi ngi naan ba xam da ngay ñëw, ma commandé yango, fekk nag maa ngi ñëwoon sonn, moo tax dew ma. Mu nekkoon face to face bu neex, combat yu neex yoo xam te ne daal le 26, di ñaanal Yàlla ki nga xam te ne moom mooy Makan, moom mi nga xam te ne mën nañu wax ne moom mooy tëj saison bi, Yàlla na ko Yàlla may réussite totale ci journée boobu noonu. Di ñaanal laal suma frère Aliou Seye Junior, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax sumay frère rek nag ñoom ñooy bëre. Waaw, mais nag li ñu naan gën a jege gën a yaay. Mais tamit ki nga xam te ne moom mooy njaxas ki mu nekk xam te ne suma frère la, ndax man dama ko doon jël, ndax dañ tëgg nañ ay combat, mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy ñaanal jàmm. Mais Alioune Seye Junior ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam seddu guy ci kaw njaxas ki.
Alioune Seye Junior nekk sa frère, démb defoon face to face. Ginnaaw ba face to face bi jàllee, daa am coow lu fa am digganteem ak Ceddo. Def naa ne teewoo fa woon, mais gis nga image yi, dégg nga tamit, seetaat nga li Ceddo wax, dégg nga tamit li nit ñi wax, gis nga commentaire yi, gis nga lépp daanaka. Coowam ak Ceddo, nan nga ko jàngate, loo ñu si mën?
Avant coowam ak Ceddo sax, dafa am lu ko jiitu. Muy plateau bi nga xamante ni defoon nañ ko Lutte TV. Di ci nuyu suma frère yooyu yëpp, di ci nuyu sama frère yëpp, ku ci mel ni Lamine am mi nga xamante ne moom ay Atayal, Abou Sefa, Père Palo suma papa, di nuyu ñoom ñu fa nekk ñëpp, ndax suma juumul loolu mooy indi problème bi. Waaw, mais di wax de coow mënu fa am, ndax Lamine maak moom gisante nañ. Waaw, di ko nuyu nag bu baax a baax. Kon li ma wax, làmb ñun ñoo far, ndax tey ñun surtout man gars yi dañ may tooñ sax na ma yow yaay tuuru làmb ji. Waaw, tey am na lu fa amoon, Alioune Seye Junior peut-être gis boppam def face to face, am nu mu waxee ak Lamine, di ko ci nuyu bu baax a baax moom Lamine, affaire grandeur bi nga xamante ne def na ko, ndax tey bu ko neexoon tamit jokkar maajo jokkar leen am ci. Waaw, professionnalisme bi mu nekk koo xamante ne ku ñu naw muy Lamine, mu nekk suma frère, ñu am ay relation yu rafet, ndax gis nga heure bu làmb jeexee dama koy jël interview, mu nekk nit koo xamante ne au delà de làmb dañoo séq lu rafet, ndax damay gis sama bopp si moom, ndax loyauté bi nga xamante ne am na ko à travers Lutte TV, à travers Buzz. Ndax waaw, mu nekk daal nit koo xamante ne ñun ñëpp a ko naw di roy ci moom, moom Lamine Seck, di ko nuyu bu baax a baax, ndax Papa Dia tamit frère am la. Kon li may wax rek, làmb lu bari nañ koy xool ci man.
Mooy ñi am tey dañuy téye micro, ndax Papa Dia suma mag la, te man mbër yëpp sumay frère lañ, ndax musuma am ak altercation ak benn mbër, musuma koo am, parce que jomm naa ko, ndax sama mag dafa nekk ci làmb. Waaw, su ma jumu loolu moom moo amoon ci côté ay palmarès, ndax kon li ma wax rek, ñun ñëpp yamuñu. Amaana man li ma mën a muñ, Pape Medoune mënu koo muñ, Thier mënu koo muñ, mais xam nga mbër mentalam dafa xaw a gàtt, ndax nit boo nekkee ci préparation combat tey ñu taxaw naan am nga défaite temps kon li ma wax, làmb compétition la. Papa Dia day compétir, muy victoire muy défaite day compétir, te mënul tere nit wax ci moom, parce que moom moo dugg ci làmb.
Foofu laa bëgg a ñëw, mais est-ce que yoon la woon muy merci palmarès am?
Non, nit ku ne ak jikkoom. Xam nga tey nit am na nit ñoo xamante ni peut-être boo leen waxee jàpp dara day jàpp, day mel ni égoom nga laal, ndax moom dafa jàpp ni peut-être dafay préparer combat, suñu waxee ci côté palmarès am dañoo war a wax ci palmarèsu njaxas gi, moom loolu la jàpp. D'après li ma expliqué, kon li ma wax, toutes les compréhensions ne sont pas les mêmes. Moom jàpp nañ suñuy wax ci moom dañ koy déstabiliser, mais moom xam na ne mbër la, dañoo war a wax ci moom. Amaana comme li ma am combat dafa jàpp dañ koy déstabiliser, mais ñun ñëpp ñoo far, ndax tey man su ma fa nekkoon mën naa amee du demee nii. Mais nag di remercier reporter yi nga xamante ne am nañ compréhension, ku ci mel ni am mu nekk nit koo xamante ni ñoo bokk làmb ji, mais damay ànd ak moom, ndax fu ñu ma gisee gis ma ko fa, parce que dañuy déggante, mu ne ma Alioune Sèye Junior lu mu wax ci moom baax na, ndax sama frère la, te bu dul loolu yow laa koy xoole, te ñoom ñaar dañoo am ay relation yu rafet. De même que Ceddo, ah Ceddo Papa Dia xaritam la, te li ma lay wax nii man am naa ci lu ma leer. De même que Thier mii nga xamante ni xaritu Papa Dia la, ndax man Papa Dia mooy bëre, reporter yëpp faral ko. Kon donc ñooñu bañuñu ko, mais erreur de communication day am ci ay nit, xam nga day am mi moom ak Lamine am Abou Sefa woo na ma ne ma Papa Dia suñu frère la, malentendu moo am seen diggante, mais Papa Dia bewut xamadiwul. Man dans ma vie ba ma nekkee ci làmb ba pare, pour une première fois man ma dégg Papa Dia coow reporter. Ba xam nga ne Papa Dia bu reporter amee nit kenn problème, reporter lay faral, te li ma lay wax nii ci télé laay wax.
Balaa ñu ñëw Fatma, balaa ñu ñëw si coow li démb. Digganteem ak Lamine wax nga ko sànq ba génn si. Mais digganteem ak Lamine ba mu jàllee ak réaction bi mu amoon, jotu leen waxtaan ak moom?
Non, si.
Jot ngeen waxtaan ak moom?
Si, li ma waxtaan ak moom duma ko wax si li nga xamante ne moom mooy si média, ndax kon li ma ne nit ki su juumee nekku si média ngay taxaw ne ko li nga Papa Dia ñoo bokk ndey ak baay. Man bu far di am moom lay faral, bu far di am moom lay faral, je pèse bien mes mots. Ñoo bokk.
Lu tax répétition bi? Parce que waxtaan ak moom mu ñëwaat defaat même.
Non, da nga may déglu.
Waaw.
Papa Dia bu far di am moom lay faral, ñoo bokk ndey ak baay, mais tey moom xam na ni ñii laay toogandool chaque jour. Tey temps bi ma am ak Ceddo am kook am ñoom ñooy sama famille, ndax moom chaque jour daf may gis si ñii laay yendandool. Kon donc man du ma nangu kenn, man nit daf may woo di attaquer kenn, barki Mouhamed laa lay wax ne Ceddo ma bàyyi ma fenn, am mi ngi nii. Man du ma nangu nit di attaquer man sama moroom reporter, parce que man ak ñoom ñoo far, te pourtant nit day attaquer sama moroom reporter, Papa Dia jëlee ko fi défense. Yaa may dégg? Kon erreur moom moo am rek, nañ nangu ni erreur la, nul n'est parfait. Man muñ bi ma mën a muñ, man fekku si Papa Dia parce que góor la, man maa nekk ci làmb, xam naa lu bari, xam naa ay réalité làmb. Ba mu ko defee ci Lamine, ba mu ñëwee dama waxtaan ak moom, wallahi azim, ne ko juum nga, barki sëñ Babacar Si. Waaw, ma ne ko juum nga, ñu waxtaan, mooy ma expliqué, mu ne man dama nekk ci combat, dama jàppoon dañ may déstabiliser. Ma ne ko mais nga bàyyi mu sedd ndax dee ma ci xool. Mu ne ma amul problème. Démb ba ñuy dem maa ngi moom ñoo sante, ñu waxtaan, mais wallahi azim man xaw ma ni sax pour man jeex na quoi, ndax Yàlla rek a ma tiim. Waaw, man su ma xamoon ni Papa Dia su demee day jote ak Ceddo, man damay ànd ak moom, parce que man Papa Dia man dama koo bëgg, mu bëgg ma trop. Te tey démb li mu def, bu doon man lañ ko def, moom mooy njëkk a toog.
Loolu ba muy xew sax fekk na mu def face face am bay ñibbi de.
Waaye dégg li ma la wax, malentendu la rek, ndax démb boo gisee mi ngi ñëw mbalak bay mbalak adversaire am. Man seetaan naa face to face bi, mais li mu am ak Ceddo, man bañ ma woowee téléphone, benn nit ku responsable bu ma woo ne ma waxal ak Alioune Seye, xam nga ndax am na lu mu def loo xam te ne ñun mosuñu koo gis mu réagir rek noonu, dafa joteeg Ceddo. Sur le sens si laa woowee Ceddo, ma woo ko soon jëlu ma, même tey rek woo naa ko, mais di wax rek gis naa nag lépp làmb ak coow ñoo ànd. Papa Dia pour une première fois mu am ak nit problème, man maa ngi koy soog a gis, damay jàpp ni malentendu moo am. Peut-être jàpp na ni ndax man laaj naa ko ba mu ñëwee dama dal ci kawam, mu ne ma Ceddo dama wax ak moom ne ko génn ci sama làmb, mu tontu ma. Ma ne ko yow yaa saaga ñooñu, mu waatal ma ci Sëriñ Babacar Si na ma saagawu leen ndey, te même bu fekkee dafa leen saaga waru leen saaga, mais moom nee na ma saagawu ma leen ndey, moom li ma wax. Mais nag kon li ñuy wax dóor bi am na, Ndax moom du fen, dafa juum. Te xam naa ne bu doon suba la tamit du ko defaat. Ndax tey loolu noonu mu def Ceddo, man bu fekkoon man lañ ko def, wallaahi azim, seede Yàlla, Papa Dia du fanaan ci lal te gisul kooku, du fanaan ci lal te gisul kooku. Mais nag Ceddo sama frère la, dañoo séq ay relation yu rafet. Barki dem moo Njaay laa ko jël, mu nekk nit ku ma naw, nit koo xamante ne man ak man séq nañ loo xamante ne tey jarul ma koy wax. Waaw, Papa Dia mooy def loolu, mais man du ma ko def. Mais nag Non, tey woowaat naa ko, jotuma ko, mais dama koy comprendre tamit.
Ba nga ko woowee jotoo ko tey ba nga
Xam nga li ma moom bu ko neexee mu bañ maa jël, ndax maa ngi moom téléphone boole wuñu. Ndax tey man problème am na lu baree bare, maa ngi moom ñu déggante ci téléphone, ñu waxtaan. Mais woo naa ko, jotuma, mais dama koy comprendre. Mën na ma am tamit daf maa rus a jël, mën na am tamit kersem may ko mu jël ma, mën na am tamit amagul envie wax ak man. Mais Ceddo maa ngi moom téléphone boole wuñu, séq nañ leneen, ndax dafa am loo xamante ne dañ koo séq. Mais di wax rek, man gis naa vidéo yi, gis naa lépp, mais Papa Dia reewul, bewul, nit ku am respect la. Waaw, peut-être nag nit da ngay am fooy toll, sa xaal day toll, doo mën a téye sa bopp. Mais si c'est à refaire, xam naa ne du ko defaat, parce que liñ ko wax dégg na ko, man li ma ko wax dégg naa ko. Mais nit ki nag du nekk du ne ci média nga koy yedd. Man wax naa ko li ma koy wax, te xam naa ni dans l'avenir dootu ko dalati, ndax Ceddo frère am, ndax ñoom ñaar dañoo séq ay relation yu rafet. Man ni ma nekkee frère am, noonu la Ceddo nekkee frère am. Mais Ceddo nag di ko wax, gis naa communication bi mu def, du ma ko blâmer dara, parce que nit ku mer la. Waaw, nit ku mer rek mooy réagir noonu, te man xam naa ne bu doon suba du waxee noonu. Mais di ko wax rek, maa ngi dégg ay affaire plainte. Moom gis na, moom daf may woo sax dama ma saw naan ma man affaire dama la ciy yërëm, ku ñu porte plainte dama la ciy yërëm. Man comme que ñi ma bokkalul ndey ak baay laay sonn si ñoom, asuma ki ma bokkal ndey ak baay. Di ko wax nag, maa ngi jéggalu par ma voix, ndax kon li ma wax rek, tooñ nit ku loo ko tooñ tooñ bu ne laa maa ngi jéggalu. Man maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Waxuma nag moo tooñ, waxuma Papa Dia moo tooñ, ay détails la, mais man maa ngi koy jéggalu, ndax tey bu porté plainte Papa Dia, man la porté plainte, porte na plainte Thier Zal, yow mi porté na plainte, tontu porte na plainte am. Te man xam naa ne wala moom boppam lay porté plainte, ndax tamit ñun ñoo far, ñun on est des frères, te yii xajul suñu diggante. Papa Dia nag du ma ne moo tooñ tooñu, du ma ne Ceddo moo tooñ tooñu, mais di wax rek man maa ngi jéggalu internautes yëpp nag, maa ngi leen di jéggalu. Mbër yi woo nañ ma, waa axlu làmb yëpp woo nañ ma, comprendre nga, woo nañ ma waxtaan ak man ci xel mu sell. Di wax rek moom Papa Dia peut-être dafa xaal, dafa aalu, ndax lii mus koo dal.
Xaal boobu ngay wax sax, am na ñu jàpp ne dañ koo xabtal wala yu demee noonu.
Non, Yàlla rek moo xam. Peut-être dafa jàpp ne dañoo laal égoom. Mais di ko wax rek, Papa Dia nit ku baax la, wallahi azim. Papa Dia reewul. Maa ngi gis ñu naan dafa reew, dafa nangam. Xam nga sport sport la, mais barki Serigne Babacar, Papa Dia reewul, Ceddo reewul. Peut-être seytaane moo dox foofu rek, xam nga. Mais daal maa ngi jégalu ñëpp, ndax neexuma, wallahi azim, neexuma, sama xol neexul. Xam nga, maa ngi gis vidéo yi, gars yi di wax, mais daal di wax rek, làmb la te mënul weesu làmb. Képp koo xamante ni affaire bi naqari na, man Fatma Dia, man maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, te xam ne làmb ak coow ñoo ànd. Ceddo moom maa ngi koy jéggalu bu baax, ndax sama frère la. Lii nag neexuma, waaw, neexuma, ndax buñ ko defoon man moom mooy njëkk a taxaw défendre ma. Waaw, mais nag sama frère la Papa Dia, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, li ma koy wax man wax naa ko ko, te xam naa ne bu doon suba la, barki Alxuraan du ko def, ndax nit ku baax la, nit ku am xol bu rafet la. Mais maa ngi jégalu ñëpp, waaw, maa ngi jégalu képp koo xamante ne rek affaire bi naqari na la, maa ngi lay jégalu. Mais beneen bi mooy li may wax rek, en commençant par moi, nit kenn du ko topp ba mu sës. Te man gis naa ni Papa Dia dañ ko topp nag ba mu sës. Lii Papa Dia du man. Papa Dia am na droit, day daanu, day daan, day daanu, compétition la nekk. Mais nit tey bu ñu defee benn vidéo tey ba mu wax ceeg nit ñi, gis naa fi ñeneen def nañ ay vidéo te jaru ko. Nit duñ ko topp ba mu sës. Làmb la rek, wallahi azim, mënul weesu làmb. Foofu rek laay waxee tamit. Xam nga, gars yi nañ koy xool ci man, Papa Dia nañ koy xool ci man, mooy sama mbokk reporter yi. Am na lu bari war nañ koo mën a sóoraale. Waaw, man daal li ma ci gën a naqari rek mooy vidéo bi nga xam te ni Ceddo def na ko. Loolu naqariwu ma de, mais fiñ naan affaire saaga yi naqari. Pape Medoune woo naa ko ci téléphone, du ma bàyyi ma fen, ndax tey ñun bu ñu ñun ñuy tàllal micro yi, ñun ñoo war a defar. Tey Papa Dia même bu saaga tamit yu am na yoo xamante ne waruñu ko di ko répété, ndax tamit ñun ñëpp ñoo far. Te man ni nga may gis ne dama am kersa, ndax démb wax naa ko man ko am na boo koy def dee ko xool ci man. Mais ñoom i reporter bu ñuy def dara nañ koy xool ci man. Waaw, man am na yu bari yoo xamante ne du ma ko def mbër, parce que Samay mag lañu. Waaw, mais nag affaire bi naqari na ma. Ceddo maa ngi koy jégalu ndax Ceddo sama waay la, maa ngi moom ñoo far. Te yii du dara, lii mënul yàq diggante quoi. Wallahi azim, man nit ñaa ngi may woo di wax lu ne, mais loolu Ceddo maa ngi moom ñoo ko seq. Papa Dia magam la, am na droit wax ko lu ko neex. Papa Dia am na droit wax Ceddo lu ko neex, mais cautionné wu ma ay dóor, cautionné wu ma ko, wax dëgg Yàlla. Mais en tout cas maa ngi jégalu waat bu baax a baax. Émission bi nii émission jégalu la, parce que ñi ma woo moom moo tax rek.
Mais yow sa complicité ak sa frère mi Papa Dia, parce que gis nañ suy bëre ni ngi siy sonnee, doo toog, doo taxaw, boo ñëwee arène ba doo talal liggéey. Nit ñi sax da lay yërëm, presse bi sax dañuy mujj comme li nga wax léegi, far ak yow, ànd ak yow, presse bi sax duñu xam lu ñuy liggéey. Complicité bi nga am ak sa frère lan la?
Ah, ñoo bokk ndey ak baay, mu nàmp jox ma, ma nàmp ba pare mu tuddee ma doomam. Waaw, mu tuddee ma doomam. Mu nekk nit koo xamante ne lu ma naqari daf koy naqari, moom lu ko naqari daf may naqari. Mais maa moom dañuy ànd ci dëgg. Li ma ko wax du ma ko wax fii, parce que nit ki da nga koy protéger pare boo leen wéetee nga ne ko yaa tooñ. Mais man li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Te tey man su ma ju parfois damay juum, mu woo ma ne ma rakk juum nga. Ma xam ne reporter ba xam nga ne dañuy am problème seen biir sax, Papa Dia da leen di woo am mi ni neen bu leen defee nii. Moo tax li lii nii dama jaaxal ko, waa dafa ma jaaxal parce que xamee moo ko ci moom. Papa Dia, il n'est pas violent. Papa Dia mosuñu koo tëj kaso, mosuñu koo porter plainte, mus coow musul am ñu ne Papa Dia coow. Papa Dia heure bu coowee daa yóbbu waa écurie coow am. Moo tax lii nii mosuma ko, du agresseur, du sàcc. Papa Dia du def naq su dul noonu. Xam lu ma ko xamee? Fulla ak fayda, julli, barki sëñ Babacar Sy. Papa Dia du tox, du naan. Comprendre nga? Il est lucide. Mais nag wax bu amee da ngay dégg lu ne. Papa Dia am na yoo xamante ne du ko def, ndax ñun ay taalibe Cheikh lañu. Waaw, ñun am na yoo xamante ne duñ ko def, duñ te duñ ci nekk. Mais en tout cas daal maa ngi koy jégalu dama part, ndax Papa Dia mooy man, man maay moom. Te amaana su ma fa nekkoon lii du fa am. Mais nag li fay am yëpp, ñaari fan yi fay am yëpp, man du ma fa fekk. Waaw, di wax da mbokk reporter yi, man su may frère lañ. Damay ànd ak ñoom ci lu neex, damay ànd ak ñoom ci lu nakari. Waaw, ñoom lu leen dal man la dal. Kenn du leen wax dara ci sama kanam. Sama mag bi nga xamante ne moo bokk si ñun moo am malentendu ak ñoom. Kon donc damay jéggalu. Man du ma far ci Papa Dia, du ma far ci Ceddo, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Temps yi may passé ak Ceddo du ma ko passé ak Papa Dia. Mais Papa Dia sama deret la, c'est mon sang. Mais Ceddo tamit sama deret la, sama deret la. Tey bu ko nit doon def dara, barki Serigne Babacar, balaa kenn wax man maay toog défendre ko. Parce que man loolu dañu sekk, man ak ñoom sekkuñu ay affaire na fekk ak affaire hypocrisie. Man maay seen jigéen, ñoom ñooy sama góor. Man sañ naa leen def lu ma neex te dara duma leen, te dara duma ci fekk. Papa Dia da leen def lu leen neex ndax seen fay bu leen neexee def leen lu leen neex. Mais tout sauf erreur bi def rek mooy loxo bi jug. Mais loxoom waru woon jug, ndax man mii duma dóor. Musul yëkkati loxoom teg ma ko. Mais wallahi azim, bu doon démb la, bu doon suba la affaire yi, barki sëñ Babacar du ko def. Mais nag l'erreur humaine, ñëppay juum. Di wax gars yi daal den ko xoolee ci man. Papa Dia seen frère la, Ceddo. Papa Dia sa frère la, yéen ñaar yéen a far. Da ngeen di séq loo xamante ne sax séqoo ko ak man. Da ngeen di déggante téléphone, di kaf, di foo, di ree, tamit du ma ko fekkee. Foo leen gisante yéen ñaar am nga benn kàllaama boo xamante ne day dox seen diggante. Mais peut-être da ngeen di comprendre rek, làmb la, mën naa nekk gàllaaji, mën naa nekk xabtal. Waaw, mais daal maa ngi jégalu Ceddo, yow sama waay nga.
Bi dafa gaaw kii de, bul fi.
Non, tey duma jooy, xam tax duma jooy, sama ñaari frère ñoo am benn altercation. Xam nga te mënumaa far fii far fii, loolay problème bi. Waaw, mais xam naa ne Papa Dia moom dans l'avenir problème dootu am si diggante moom ak reporter yi. Aha.
Mi ngi noonu, Papa Dia suñu frère la, Ceddo suñu frère la, Fatma Dia nag muy frère sœuram bopp jéggalu na ki nga xam ne mooy Ceddo. Ñun tamit ñu ngi koy jéggalul. Ceddo suñu frère nga, bàyyi lépp mu sedd, lu waroon am la am na.
Tous du xew man bàyyi.
Waaw, dara du xew.
Ceddo Ceddo.
Ceddo dina la woo léegi incha Allah.
Ceddo xoolal, wuy ma. Pelental xool bis boo fi génne kayit. Ay la Non, le 26 non.
Mais le 26 du yomb de. Ñagas.
Non, déet, le 26 xanaa moom man. Wallaahi.
Sàccu sàccu la doole.
Non, dégg lu ma la wax, Yàlla xam ne pour ma wax la benn affaire. Barki alxuraan, Papa Dia liñ naan ah, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér rek, ndax gis na làmb daf koo bëgg rek. Mais billaay walaay bu ko neexoon sax ne du bëree ak ñii. Est xam li ma la wax, mais làmb lay def, day compétir. Kuy bëre mooy daan, mooy daanu. Njaxas gi sama frère la, nit ku baax la, ñu seq ay relation yu nice. Xam nga tey du ma ne nag, xam nga dañ ma daan laaj ci ay mbër, man leen que le meilleur gagne. Mais Papa Dia yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais njaxas gi nit ku yaru la, nit ku baax la, comprendre nga? Mu nekk nit ko xam te ne suma frère la. Man sa dépassé naa fi may taxawee naan njaxas gi moo ëpp doole Papa Dia nangam. Non non, parce que tey làmb kon li ma wax dafa am lu ma ci war. Tey mbër yëpp ñoo ma jox cër, ñoo ma bëgg. Man Zal, yow xam nga si dara, man ñi may wutal làmb sax du samay mag. Am mii xam na ci dara. Man làmb day taxaw, barki Mouhamed, soxla ma ci
fukki nag defal attention, Papa Dia day këpp yalwaan de.
Waaw.
Xam nga làmb day taxaw ak mbër, man ma dox ci ba mu rafet. Te dara loo xamante ne séntuwuma ci dara, parce que damay jàpp ne su may frère laa koy defal. Ñoom maak ñoom dafa am relation bu ñu séq man ak ñoom, nekkatul làmb, ñoo bokk ndey ak baay, mbër yëpp. Te tey dafa koo gën a wone. Barki Mouhamed, mbër yëpp a ma woo. Wallaahi azim, ba ci mbër yu mag yi. Woo ma ne ma ñun lépp lu ñuy def dañ koy xool si yow. Wax wax bu rafet. Ne ma apaiser làmb la mënu weesu làmb. Waaw, noonu la demee. Mais njaxas gi ñu ngi koy ñaanal jàmm. Mbër yi bëri le 26 yëpp ñu ngi leen ci ñaanal jàmm. Di wax làmb mënul weesu làmb. Nañu xam nga nañuy gën a boole di xool lu rafet ñun ñu koy def. Te xam ne ñun ñëpp ñoo far. Ceddo mënul dem bàyyi Papa Dia, Papa Dia mënul dem bàyyi Ceddo. Mais tey ñiy taxaw naan ko plainte ko ay nangam ak nangam, loolu yëpp gisal la ay du xawma lañ ci. Waaw, parce que ñun ñoo far Ceddo. Waaw. E ba pare Ceddo.
Na jënd jëndeen jox ko ceer mi.
Waaw, doo ma dégg, wuy ma. E màggal gi, màggal gi. Wuy ma, màggal gi ba pare. Màggal gi, wuy ma, màggal gi après combat bi. Xam nga màggal gi le premier, le deux la. Ceddo ci kàttanu Yàlla, xoolal yére ba muy solee màggal. Day na ñëw fii jël, na ñëw ci Fàllu. Jël si mesure, ñu ñawal ko. Parce que lan la? Ñaari frère la rek. Te Pape Miri ñoom ñaar ay xarit lañ de. Ci kàttanu Yàlla màggal gi na ñëw fii Fàllu defal ko mesure, ñu jëlal ko xolal, dafa ñawal ko jasneer, solal ko ko. Yaa may dégg léegi nag sénégalais yi comme ñeneen ñi mooy làmb ak coow rek ñoo ànd. De grâce Papa Dia nañ koy xool ci man. Xam nga détail yoo xamante ni baaxul quoi, ay détail Pape Medoune baaxul. Te ñuy ànd ñooy xuloo, ñuy ànd ñooy xuloo, ñooy xeex. Mais Papa Dia moom nit ku baax la, Ceddo nit ku baax la, ñaari frère la. Te màggal gi nag na ñëw fii ci Fàllu mu jëlal ko mesure, ñu defal ko jasneer bu mut na xool couleur bu ko neex. Ndax Ceddo maak moom xamante nañ. Ba pare combat bi sax, combat bi Ceddo, combat bi sax combat la. Non, combat bi combat Ceddo la, combat Papa Dia kii. Combat bi moom ndax ñëpp gars yi ñu ngi wax. Te Ceddo yooyu da koo mëne. Combat bi combat la.
Te fexeel ba bul kott ba.
Dégg lu ma la Papa Dia, Papa Dia day bëre ci kàttanu Yàlla, day bëre daan ñëw ci Ceddo kott ko waxtaan ak moom te xam ne ñaari frère la te ndàmpaay yi foofu lay commencé. Te bëgg naa Papa Dia combat bi ak lu mënti am na ñëw ci Ceddo, na ñëw ci Ceddo. Ceddo nag bu ñu sànni kott de. Ceddo.
Bu mu dem, bu mu génn Est-ce que Ceddo génnul dëkk bi?
Papa Medoune. Ceddo.
Bu mu génn dëkk bi.
Ceddo bu ma sànni, déglu ma rek Ceddo. Yow xam nga te teera Papa Medoune baa xam nga ni Ceddo ba mu déggee gars yi naan dama am faru rab, faru rab, damaa jox benn numéro na ma kii benn kilifa la, woo ko, bu dee rab kese la, rab bi day deñ. Mu nekk nit ko xamante ne xam nga loolu nit ku baax la, nit ku baax rek moo lay def loolu. Ne ma wool kii bu dee rab la day deñ. Xam nga mu nekk nit ko xamante ne sama xarit la, Ceddo bu ma sànni ko.
Rabu jëkkër la.
Ceddo non non, ay rab rab la nee na. Mais Ceddo, Ceddo bu ma sànni kot, sama mag ji dimbali ma bu ma sànni kot. Ceddo dimbali ma bu ma sànni kot, bis ma sànnee kot ah.
Ceddo taalibe la.
Baax na te yow taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ga. Mais en tout cas ñun ñëpp ñoo far, ah xam nga on est de la même famille. Ñoo bokk ci lépp, di jéggalu nag reporter yëpp. Modou Anta maa ngi koy remercier bu baax a baax jiiru Wasaare ak mbër yëpp, macha Allah, den wax daal ñun ñëpp ñoo far, làmb ak coow ñoo ànd. Ceddo ñaata yoon laa la woo, après dañuy dem dibiteri Mbassa sama.
Mi ngi noonu gars yi, wax nga lépp Fatma Dia, di remercier am bu baax. Am nag mi ngi nuyu Mansour borom jàmbaar. Am nga koy nuyu.
Jalo futur maire.
Futur maire. Waaw. Mi di nuyu Makan Meng. Ñu jëm si le 26 ak promoteur yëpp rek. Waaw. Ceer a ngi nuyu Baye Ndiaye. Ceer a ngi nuyu Baye Ndiaye. Mi ngi noonu. Ceddo Ahmadou la tuddee. Man mi Saliou lañ ma tuddee. Lépp bàyyi mu sedd. Am mi ngi leen jox annonce.
Eh oui ma waaw kay, ñun nag dañuy safar. Dañuy safar, dañuy safar.
La kañ?
Ba pare bokkul ak Fatma Dia. Am na safar goo Day dajale ay xéwal
Fatma Dia waxal sa ba sa pare.
ñun waaw, léegi man dama am benn safar Pape Medoune dafa am benn safar boo xamante ni wax dëgg Yàlla man ñëpp xam nañ ci taalibe Cheikh laa. Mais tamit looy def mu neex bu ko bàyyi. Ndax safar gi dañ naan ay murid ñun ñëpp ñoo ci am, ndax lépp ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba la. Yaa ngi may te ñun ñëpp ñoo ciy am xéewal. Di wax rek man tamit damay safar ndax chaque année dama ciy ànd ak am ak ceer. Safar boobu nag mi ngi am la 27 ci kattanu Yàlla. Di wax gaa yëpp nañ si jàpp. La man mii lañ koy defal safar boobu man la. Ko damay jël ay xéewal jël yóbbu ko kër sëñ, ndax man sëñ Abdou Karim ñëpp xam nañ man dama koo bëgg. Waaw, man sëñ Fallou Mbacke dama koo bëgg, Yàlla xam na ko, billaahi sëñ Abdou Karim man dama koo bëgg sama biir xol. Man moom ay Tijaan ak murid, ndax man xarit damaa bëri ay xaritu murid. Yaa xam ne ni Pape Medoune chaque màggal murid yi dañ may envoyé kiiwu màggal, paasu màggal. Gàmmu Tiwaan barki Mouhamed murid dañ may envoyé paasu gàmmu. Loolu man kese maa ko am. Kon di wax rek ñun ñëpp ñoo far. Ceddo bi paasu joxe na ma paasu gàmmu, mais bii moom maa ko jox paasu màggal incha Allah.
Beneen safar am na bu ñoom am.
Safar bii la 27 la.
Bi safar bi.
Waaw.
Atelier waa atelier.
Bii waaw atelier bi la Fallou mu ko jiital, ndax fii atelier bi reporter yëpp dañ fiy dajaloo.
Ndax Fallou daf koo defoon mu réussir bii passé. Di wax nag gars yi mi ngi nii, safar gaa ngi nii. Waaw, 20 le 27 Pikine Canada fii, numéro bi nekk 77 900 909 32 84. Ku ci bëgg a jàpp nga wooñu rek, xeej ñu 10 dërëm, xeebuñu 100 francs, xeebuñu lépp. Di wax Sénégal daal yara fi jàmm yàgg te lu jàmm per pal waa lu dul jàmm jàmm ko gën.
Am na solo.
Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Baye Alé Ndiaye waa ñu ngi koy woo.
Ñëpp rek.
Waaw, ay waay report.